Ndeysaan, nit ñi génn nañ ci kër yi ndax kër yi inondé na. Ñu dem ci mbedd yi, mbedd yi fees, mu jóge ñuy yéeg ci tund yi.
Dàkk xeer yi.
Di dàkk xeer yi di yéeg, waaye dañuy yéeg ba ci kaw, mais ndox mi moom di remonter rek, dem ba mëdd kër yi. Mujj gi ndox mi topp topp ton montagne yi, di ko yéeg, di ko remonter ndànk ndànk. Nit ñi dajaloo ca kaw, muy yéeg rek, nit ñi di dajaloo ca kaw, xam nga dañuy arrière. Ba mu yàgg ñu gis ni ndox mi mi ngi cof seeni tànk, mais toujours ils sont convaincus que ni dina arrêté, xanaa taw bi dina arrêté. Mais taw bi continuer di ñëw, suuf si continuer di ball, ndox bi di leen remonter. Moo tax yéeg bi xaw a gaaw. Muy yéeg ba jot seen wóom yi. Ndeysaan, ñuy léegi nag ñu tàncaloo ci kaw tund yi, tund wu ne ñu tàncaloo fa, mënatuñoo dem fenn léegi. Ils sont obligés rek taxaw di xaar, di espérer, loolu rek lañ mën. Ndox mi di remonter ba agsi ci ndigg yi, ñu commencé nag désespérer, tiit nag, parce que amatuñ benn solution léegi. Ku nekk di xulli sa morom ay bët. Ndox mi di leen yéeg ba agsi ci dënn yi, ba mujj gi muy yéeg ba tolloog baat yi, ba mujj gi mu nëpp seen gémmiñ yi, ku nekk di yuqi sa baat, mu jël ko yéeg ko ba ji mu nëbb tëj.
Allahu akbar.
Sote mu ub bunt yi ubbeeku, mu gis ñeenti koñ yi, miim gu jëkk gi ndox di ca génne, ndox bu neex bu mel ni salsabil mu nekk ci benn koñ bi ci biir néeg bi. Geneen miim gële meew di ca génnee, beneen miim gële sàngara di ca génnee.
Hël ci àll.
Xël kubéer ga, waaw, xël kubéer ga, waaw, mooy génnee lem ji.
Muy ñeenti robinet.
Muy ñeenti robinet yoo xam ni ci basmala la nekk, muy bismillah.
Benn bu ci nekk di génnee sewnde, ndox di ci génn te bokkut ak sa morom.
Bokkut ak sa morom.
Damay faral di wax nag professeur ni même loolu, ñeenti robinet yooyu ci basmala.
Waaw.
Yàlla def na ko ci doomu aadama pour wan la ni la loolu, parce que bopp, sa bopp bi tey, bopp bi.
Waaw.
Ñeenti sewndee ngi ci, muy bakkan bi.
Waaw.
Bët yi.
Waaw.
Ak gémmiñ gi ak nopp yi. Benn bu ci nekk mi ngi génne ndox tamit, ndox yi bokkul.
Te bokkuñu. Wallaay, waaw.
Pour nga mën ci jàngee basmala.
Macha Allah, macha Allah.
Pour nga mën, pour nga kii seetaan mën cee dégg li nga wax ca rañaanu yonent Yàlla Muhammad.
Wallaay ndeysaan.
Bopp bi rek.
Wallaay.
Bët yi dina génne ndox. Nopp yi day fay génne ndox. Bakkan bi noonu, gémmiñ gi noonu, te benn bokk ceeg moom lu muy saf sa morom. Kon pour nga déggee ko noonu.
Boo ko dee zikkar 777 basmala, nga koy def suba teel 777 fois chaque suba teel.
777.
Waaw, nga ànd di ko def. Dina la tijjil bépp bunt. Lépp lu tëju woon ci yow mën na koo tijji.
Tijji.
Nga di ko zikkar rek 777 kese baax na. Càbbux yi, xam nga càbbux yi, xam nga wolof day wax teppax teppax paccax paccax yi ak càbbux càbbux yi.
yi ak Waaw.
Yooyu yëpp ndox la ci ndox. Boo déggee càbbux càbbux yi mooy ndox mi dafa danse, lu far la.
Dafa far.
Waaw, boo déggee muy teppax teppax yi mooy ay taataa ndox yu ndaw la.
Poto poto yi.
Poto poto yi. Buy paccax paccax yi nag ndox mu set la, waaye xaw na bari tuuti. Donc wolof chaque démarche di nga dégg mu ne diw dafay lafar lafar yi.
Lafar lafar yi.
Muy yugur yugur yi. Ak kuy yagar yagar yi. Ak kuy Yang yang xaatar xaatar yi.
Dangar dangar. Xaatar
xaatar xaatar yi. Ak kuy muy Xuutar xuutar yi.
xuutar xuutar yi.
Yooyu yëpp ay démarche la. Ak muy tenkam tenkam yi. Muy yollos yollos yi. Boo ko déggee yollos yollos yi, kuy yor rocceeku la, kuy yolleeku. Kuy tenkam tenkam yi, kuy yoot la di ñëw, buggul ku ko yëg. Kuy yagar yagar yi mooy ku ñàkk fulla, ku xamul fu mu jëm. Kuy maanaam yooyu mën nañu ko toppal bu ci nekk. Donc chaque démarche wolof daf ko utal terme nu mu koy waxee quoi. Dafa riche, wolof dafa riche.
Wolof dafa riche.
Macha Allah.
Moo tax ñaanu wolof amul, xamuñu lu xew. Parce que maa ngi dégg parfois nga cabaxal loo xam daal. Mais daal boobu moom rey na ma moom, càmbux càmbux yi moom.
Waaw, kooku ñun mag ñu njëkk yi ñoo koy xam.
Kooku moom daal dina ma moom.
Yéen génération yéen koy doon xam, ñun mag ñu njëkk yi ñun ñoo koy xam.
Yéen ko xam, macha Allah. Ñi ngi am mbégte bu baax nag, di kontaan, di yàkkamti loolu alxames bi ñu ànd ci alkawn, tabaarakallaahu, di bég lool di seq ak yow liggéey bi ak waxtaan wi, di ci jànge bu baax itam, macha Allah, di nuyu sa soppe yi ne ci àdduna bi yëpp. Mboolem sa soppe yi nekk ci àdduna bi, ñu nekk Amérique, ñu nekk Canada, ñu nekk France, ñu nekk Italie, ñu nekk Allemagne, ñu nekk Angleterre ak ñu nekk Maroc, ndax damay jot ay appel partout ci àdduna bi, kenn ku ci nekk di wane mbégteem ak fonk gum la fonk ak cofeel gum la ëmbal. Loolu nag dama li ma leen di wax chaque jour rek mooy dama leen wax ni leen professeur amul seen fay, ndax kii woote ak di wax ci koy déglu mooy mbokkam. Tey su toogoon fii di wax, Te amul benn retour. Bu boobaa day leneen lañ koy tuddee, waxtu lay doon. Te waxtu ku ko def rek sa xel rëcc na. Waaw, mais nag suy wax ngeen koy déglu, muy am retour, day xam ne kon mi ngi waxtaan ak yéen. Kon waxtaan la. Fa tabaarakallaahu, kon ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Yaa ngi woon nag ci yonent Yàlla Nuux. Ci lañ nekkoon. Dégg nga sànq Marème mi ngi lay laaj ndax yonent Yàlla Nuux nooy def ak moom. Ma ne ko mu koy xam naa bu ñu jógee ci càmbux càmbux gi moom. Parce que jàngal nga ñu ba wax ñu ni mu defaree gaal gi ak ni ko Yàlla sante mu yett ko. Ak fa mu jiwoon garab gi. Ba dagg kook la ko ko andil ci dëkk bi, ba mu defar gaal gi. Yëpp topp nañ ko ba gaal gi pare na, gaa yi def nañ ci lañ cay def. Waaye dindiwaat nañ ko ndax càmbux càmbux nañ ci ba mu set.
Maa la ko wax.
Ba mu set wecc. Léegi nag mu war a woote nag. Ndax Yàlla ngi préparé lim leen war def ñoom nitam ñooñu dafa tabarkala, foofu la ñu war a démarrer, incha Allah.
Ala kulli xaal, macha Allahu. Xaaj Njaga, Nuux dafa bokk ci yonent yi gën a muñ. Muñuk yonent Yàlla Nuux dañ koy tudd toujours. Ndax muñkat la. Ndax muñ 1000 at yombul. Waaye léeg-léeg nag dama daan tooñ xale yi ni leen Seydi Hadji Malick muñam moo gën a rëy muñuk Nuux gi.
Waaw waaw.
Sama xale booy xale yi song ma ni ma déedéet. Nuux 1000 at la muñ. Waaw, bu woote dëkk lëm 80 personnes ñoo la gëm. Pendant 1000 ans. Loolu amul lu ko gën a tar.
Waaw, métti na de.
Ma leen waaw, xam nga dëgg la, yàggale na, waaye tarle. Tarle ak muñ. Xam nga muñu ki yor maanaam matt gu xaw a tàng tuuti. Ak yor xalu safara.
Du benn.
Weñ gu xonq.
Waaw, du benn.
Waaw, yow mën nga koo yor minute, mais moom bu ko yoree benn demi seconde rek.
Moo la rawle.
Mooy gën a tarle 100 000 yoon.
Waaw waaw waaw.
Te muñuk Seydi Hadji Malick dafa metti. Ndax moom li mu noox muñ, muñ na ko ci fekk nit ñu xamul nga bëgg leen a xamal. Waaye xam lu bare loo mënta partager, dara gënu ko metti.
Wallahi, wallahi.
Xam lu bare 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 bare, bëgg sauver nit ñi te gisoo noo leen di sauver, dara gënu ko diis.
Xamoo ñoo mën a waxtaanal.
Voilà.
Amoo sa morom.
Amoo sax koo mën a waxal. Kon moo tax man leen kenn gënu koo metti tar ak muñ. Te nekk ci diggante bu teeng bu metti. Ndax nu wax leen nag la am mooy nit ñi nañu gëm. Seydi Hadji Malick dafa amoon moom, tubaab yaa ngi nii taxaw de. Bëgg fas ko yéene yàqal. Ceddo yaa ngi nii taxaw de, fas ko yéene yàqal. Yenn sëriñ yaa ngi nii taxaw de, fas ko yéene yàqal. Léegi moom fan ngay jaar? Donc loolu dafa laaj muñ gu tar. Moo tax baarakallaahu, waaye nit Yàlla yëpp noonu lañu mel ala kulli xaal. Parce que muñ mooy plateforme, mooy base, mooy dattu garabu mbaax. Dattu garabu mbaax. Mbaax yëpp mi ngi samp ci muñ.
Muñ.
Ndax lépp muñ la, tabe muñ la, yaatu muñ la, laabir muñ la, lépp muñ la. Moo tax muñ mooy ndattu baax. Moo tax Yàlla da ciy insister. Isbiru wa saabiru wa rabitu. Daf ciy insister, da ciy exiger, parce que mooy tax nga muñ, mooy tax nga mën a mucc ala kulli xaal. Noox Njaga noonu la defaree gaalam ga. Naas tuuti nag la commencé taw ba wàcc. Taw ba Yàlla ubbi buntu asamaan ya. Moom la wax ni la kazabat xawmu nuuhin wa kazabu abdana wa xaaloo majnunun wasdujir. Fa daa rabbuka anni maxlubun fantasir. Fa fataxna abwaaba samaai bi maa'in munamir. Fa fajarna al arda uyunin fa taqal maau ala amrin xatu xudir. Wa amalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusir. Tajri bi ahyunina jazaan liman kaana kufir. Xam nga. Mu ne naka noonu laa ubbee buntu asamaan, génnee taw, ni suuf ballal sa ndox. Xam nga maa ngi lay wax keroog ni la phénomène géologique la. Inondation boobu phénomène géologique Lu waroon am la, lu doon ñëw naturellement.
lu waroon am quoi.
Du baguette magique. Mais nekkul Yàlla dafa génne benn baguette magique agité. Moo tax Yàlla ni ko toogal jiwal garab gi, parce que dafa bëgg, dafa am luy ñëw di yéeg, maanaam ndox mi mi ngi ci biir suuf si di remonter à la surface, parce que am na ay inversement de pôle yu am. Inversement de pôle magnétique yooyu provoqué na ne ay déréglage, les nappes souterrains yi nekkul ci biir globe bi commencé di remonter à la surface. Moo tax il a fallu 100 ans pour que loolu egsi, parce que garab ga 100 ans lu ko Nuux roose. Maanaam Nuux bàyyi na nekk ko yonent, wooteetul, waaraateetul, pare ci pendant 100 ans.
Nekk di préparer moom gaalam gi mu war
di préparer gaalam rek, ba ñëpp weddi ko ni ko sa waay xam nga ni doo dara. Léegi nag noppi nga léegi. Comme Léegi menuisier nga léegi, dama nga defaree bant jaay moo gën.
léegi menuisier nga léegi.
Nga defar ay banc ak ay condamné te nga bañ fee nekk fii duñu bëgg rek ak yonent nga.
Est-ce que
Waaye Noox continuer ci liggéeyam rek, nekk ci li mu nekk. Moo tax 100 ans yooyu ci la ndox yooyu remonté à la surface. Ba agsi nag, donc annonce bi que ni ndox mi jot na, yéeg na, maanaam yéeg bi agsi na, mooy fuur bi bal la. Nekkul ni fuur bi daf koy ñëw noonu, mais fuur bi dafa lié ak benn rivière sous-marin souterrain. Maanaam grotte bi, pax bi muy dugal mburu bi dafa nekk, dafa lié ak benn rivière souterrain bu nekk ci suuf. Nga xam ne ndox bi bu remonté foofu lay jaar. Xam nga le magma, lu mel ni magma mooy volcan.
Magma day remonter parfois, day am yoon yu muy topp. Di yéeg par ndànk, day jël temps, mën na jël ay millénaires.
Doo ko yéeg.
Mën na jël ay junni at.
Avant muy
Mën na jël ay téeméeri téeméeri at. Magma bi soog a génn. Nga gis lave yi commencé di génn. Magma bi commencé di génn, mu koy xelli di dem. Mais nekk na ba mu yéeg, ba mu tàmbali yéeg léegi, def na fi junni at wala nangami junni at. Moo tax di gis volcan bi, ñu la volcan bi fay na. Boobaak léegi junni at, wala ba mu gëjee def éruption ak léegi def na 2000 at wala def na 600 at. Mais instant boobu lave bi mi ngi yéeg ndànk ndànk ndànk, ni muy remonté dafa yeex. Loolu rek la. Ndox mi tamit noonu la doon def à cette époque bi nekk su biir suuf si. Parce que biir suuf si Yàlla daf ci denc ndox mu bare, ay milliards de milliards de mètres cubes d'eau. Moom la Yàlla denc ci biir suuf, ndox bu intact, bu pur, bu baax. Moo tax bu nit ñi demoon ba suñu ko mën a yàq ba polluer ndox mi ci àddina bi yëpp, dañuy mën a bënn ay teen, Yàlla jox ñu ay ndox yu laab. Teen boo ko bënnee da ngay forer, nga dem ba saa nga jot benn ndox. Mais mën nga continuer dépasser ndox boobu, ndox boobu desee pur, am ay pollution parce que suñu fosse septique yeeg yooyu daf koy polluer. Def te bu amee bu 0,1, comment dirais-je, microgramme pour 1 litre d'eau rek, ndox boobu c'est pollué, mëntuñ ko naan. Te léegi ndox yi fii dafay dem ay 6 microgrammes par mètre cube, par litre. Ce qui veut dire que ni ndox yi dafa pollué, arrosé ay tool rek la man. Donc dafa bëri beaucoup d'ammoniac et autres, dafa am ay métaux lourds quoi. En tout cas dafa bëri ay métaux lourds. Léegi nag Yàlla def ay couches tapis yoo xam ne day protéger ndox bi nga xam ne ñun dañ koy polluer pour du mën a egg ci beneen ndox bu baax ba.
Kon boobu du am calcaire, du am dara.
Boobu du am calcaire, du am dara. Boobu koy ndox bu set, bu pur, boo xam ne ba ñu juddoo ba tey mosuñoo naan ndox bu neexee noonu, mu ngi ci biir suuf si.
Ah bon?
Waaw, mën ngaa gis benn rivière souterrain, maanaam benn dex ci biir suuf si. Ngay bës ba àgg ci dex boobu, nga romb ko, continuer bënnaat.
Jotaat beneen.
Jotaat beneen ci suufam.
Boo xam mooy dàq bi nga jëkk a jot.
Mooy 100 000 yoon la koy dàq. Te boobu day intact parce que pollution bi jotu ko, ndax Yàlla dafa def ay tapis yoo xam ne ay xeer la ci def ak ay suuf yoo xam ne ban boo xam ne ndox bi du ko traversé, parce que xam ne ni ñun dañuy polluer.
Wallaay.
Te ñun bu ñu yàqee bàyyi, dañ yàq ndox mi yëpp ba yeneen génération yi duñu fekk ndox mu set. Mu def nag ay tapis yoo xam ne ndox moom ñun suñu pollution mënu ko jot.
Pour mën ko protéger.
Pour mën ko protéger, pour mën ñu ko dencal ko yeneen génération ñëw. Comme ñun ay yàqkat lañu.
Macha Allah.
Moo tax nag ndox yooyu nag la commencé woon di remonter à la surface. Yàlla tijji asamaan, taw ba tàmbali rëtëtëtët. Nuux ne ah, kon nag jot na. Daa di woo nit ña, nii leen kaay leen yéeg ci gaal gi. Nit ñi dikk di jël rab yi di yéegal, di jël rab yi di yéegal, di jël rab yi ba ñu gaal gi fees. Mu teg première cale bi, ñu def ci rab yu diis yi. Ci première cale bi lañ leen teg, muy nag yeeg fas yeeg rab yi nga xam ne ñoo diis.
Diis, waaw, ak ñay yeeg yooyu.
Ñay yeeg yooyu. Deuxième cale bi mu def ci picc yi ak rab yu ndaw yi, njanaaw yi, tegal leen foofu le maximum possible ci ay dugub, ay mboq, lépp lu ñu mën a am ci ay Lu ñuy dundee, mu def ko fa.
lu ñu mën a dunde.
Picc yi nekk fa. Troisième cale bi nag, ñoom ñi nit ñee ñu yéeg ca, ñoom 80 personnes ya ñu toog ci biir gaal gi nag, taw bi di taw. Ci la waa dëkk bi ñoom daw yéeg ci tund yi. Ndeysaan, nit ci génn nañ ci kër yi ndax kër yi inondé na. Ñu dem ci mbedd yi, mbedd yi fees, mu jóge ñuy yéeg ci tund yi.
Dàkk xeer yi.
Di dàkk xeer yi di yéeg, waaye dañuy yéeg ba ci kaw, mais ndox mi moom di remonter rek, dem ba mëdd kër yi. Mujj gi ndox mi topp topp di ton montagne yi, di ko yéeg, di ko remonter ndànk ndànk. Nit ñi dajaloo ca kaw, muy yéeg rek, nit ñi di dajaloo ca kaw, xam nga dañuy arrière. Ba mu yàgg ñu gis ni ndox mi mi ngi cof seeni tànk, mais toujours ils sont convaincus que ni dina arrêté, xanaa taw bi dina arrêté. Mais taw bi continuer di ñëw, suuf si continuer di ball, ndox bi di leen remonter. Moo tax yéeg bi xaw a gaaw. Muy yéeg ba jot seen wóom yi. Ndeysaan, ñuy léegi nag ñu tàncaloo ci kaw tund yi, tund wu ne ñu tàncaloo fa, mënatuñoo dem fenn léegi. Ils sont obligés rek taxaw di xaar, di espérer, loolu rek lañ mën. Ndox mi di remonter ba agsi ci ndigg yi, ñu commencé nag désespéré, tiit nag, parce que amatuñ benn solution léegi. Ku nekk di xulli sa morom ay bët. Ndox mi di leen yéeg ba agsi ci dënn yi, ba mujj gi muy yéeg ba tolloog baat yi, ba mujj gi mu nëpp seen gémmiñ yi, ku nekk di yokk sa baat. Mu jël ko yéeg ko ba ji mu nëbb bakkan yi ba muur bopp yi.
Allahu akbar.
Ba mëtt la ñun ñëpp. Ñu ne faraas, dara feeñatul. Gaal gi décollé wu ci kal yi ñu ko tegoon. Gaal gi ni mu tegoon ci kal yi.
Daal di jóg.
Daal di jóg. Décollé wu di jayeex jayeexi nag, di balancé wu. Pour la première fois ñu defal gaal, xamaguñu technique Defal gaal.
dawal.
Donc gaal dafa war a am ci suuf benn genre planche boo xam ne moo koy équilibré. Bateau boo ko gisee, ci suuf bateau bi day am benn affaire bu xaw a def Benn, voilà, ni mu defee V.
Ni muy amee V noonu.
Mais ci suuf day am benn cat lu wàcc, loo xam ne loolu mooy tax bateau bi du daanu, du basculer wu.
Moo koy équilibré ci digg bi.
Day nekk ci digg.
Donc peut-être que Nuux defu ci loolu wala amul importance trop. Bateau yi daw ci dex souvent ñoom ñoo koy biñ ciy am du am importance, mais bateau yi daw ci géej, ñoom dañ koy am bu baax a baax a baax. Léegi bateau bi commencé di flotter ci ndox mi, di basculer wu këjax këjax, ñu jaaxle, xamuñu nu ñuy def. Yàlla ni Nuux: looy xaar? Bindal ci peggu gar ko ñu gaal yi Aboubacrine Sadiq, Omar Ibnul Xataab, Ousmane, Ali ibn Abi Talib.
Est-ce que Te boobu ñëwaguñ
Te boobu sax seen maami maam junni maam ñëw.
Allahu akbar.
Moo tax nga gis léeg-léeg ci kaar yi ak camion yi Gis gaa yi di ko ci bind.
bind. Aboubacar, Omar,
Ousmane, Ali. Loolu tax ñu ko dañ day stabiliser foo ko bind, parce que ñooñu ñoo tax yonent bi am stabilité.
Allahu akbar.
Ñeent yooyu mooy ñeenti koñ yi.
Ñooy piliers yi ko téye.
Ñooy ñeenti piliers yi nga xam ñoo téye yonent bi.
Allahu akbar.
Moo tax ñuy ñeenti piliers yi nga xam ñoo yëkkati l'islam. Moo tax ñeenti piliers yooyu foo leen teg ñu mu téye loolu. Loolu dëgër. Moo tax Yàlla ni ko tuddal ñooñu, mu bind Aboubacar, Ousmane, Ali, Omar. Gaal gi ni tekk stable, mais nag demul fenn, dafa taxaw. Ñu ne ko nag bindal bismillahi rahmaani rahim.
Est-ce que
Nuux bind bismillahi rahmaani rahim, gaal gi commencé di voguer.
Di jóg.
Di dox, di dox, mais gaal gi amul benn destination, da doon tourner en boucle rek, da doon wër.
Dana wëndeelu rek.
Da doon wëndeelu rek, parce que amul destination, amul fenn fu mu jëm. Monde des eaux la, maanaam suuf si yëpp ndox la léegi. Àddina bi yëpp ndox Comme film, am na benn film bu tuddoon noonu Monde des eaux, noonu la film bi tuddoon, ndax ma fàtte acteur bi ko joué, nga xam ne gi àddina bi yëpp ndox la, muy wër terre taw, muy wër nag.
Nekk na ndox. Fu mu teer, fu mu teer yi moom.
Waaw, film boobu soo gisee rek noox rek la may jox, ndeysaan.
Ndeysaan.
Noonu la gaal gi def, commencé nag di wëndeelu di dox. Dañuy am na ñu wax ni 50 jours moom la gaal gi def soog a teer, mais bi mu teeree toogaat nañ fa un mois soog a wàcc.
Doo ko wàcc gaal gi.
Soog a wàcc gaal gi. Noonu la gaal gi doxe, jekki-jekki Nuux seen ci butti gaal gi mel na ponkal mu teg loxo bi ci gaal gi, muy ooc ma, ooc ma ko indiloon gaal ga, ooc ibnu Unxa, ndax moom ndox mi jotu ko.
Ba mu daggee garab gi.
Waaw, ba mu daggee garab gi.
Ki ko yan woon indil ko ko.
Ki ko yen woon indi ko ko, moom ndox mi jotu ko, moo tax moom deewul ci déluge.
Moom di kon ponkal la woon.
Mu teg loxoom ci gaal gi, Nuux ni ko bàyyil sama gaal. Yàlla ni Nuux bul fàtte ni moo la indiloon gaal gi nag.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ko, moom it mu topp ci gaal gi rek, teg ci loxoom, topp ci rek, mel ni ku koy puusaale ndànk-ndànk. Fu ñu dox rek mu jéego rek fekk si leen, xamul fu mu jëm, moom it xamul nu muy def. Ñii rek la fi gis ñuy nit, mu topp leen rek.
Waaw.
Ñu de gaal gi teer Juudi. Juudi am na ñuy wax ni Irak la nekk, waaye Juudi am na ñuy wax ne mooy les monts de Arara, mu ngi ci ginnaaw Turquie. Benn montagne la bu nekk ci ginnaaw Turquie, fa la gaal gi teer.
Ndeysaan.
Gaal gi mi ngi fa teer jouru tàkkusaan ajjumay tam xarit.
Est-ce que
Am na benn bis ma gis kenn benn commentaire kat bu ni ma naka la na fay teere jouru tam xarit te tam xarit amagul, tam xarit amagul.
Waaw, am na ñoo xam seen laaj dañuy laaj laaj yu xaw a
Waaw, ndeysaan, waaw, da nga leen di comprendre. Dafa foog ni tam xarit gi mu xam.
Dafa yaakaar ne yonent bi ko fi indi te yonent bi.
Yonent bi moo ko fi indi.
Waaw, loolu la jàpp.
Yonent bi da ko fekk, xamul ni tam xarit date la rek, du bisu kenn, du feetu kenn, date la rek.
Waaw, date la.
Mi ngi mel rek nga ne jour gaal gi teer le 31 décembre, mi ngi mel rek ma wax loolu.
Waaw, mu ngi noonu.
Léegi bul ne waa 31 décembre ñan ñu ko fi njëkk a organisé wala non, non, le 31 décembre depuis toujours mi ngi fi.
Parce que li nga xam ne sax jiitu na yonent bi mooy yonent bi da daan woor.
Waaw.
Ba pare ni su ma fi déwén fekkee.
Waaw.
Dinaa woor Ashura bi.
Ashura bi ma
Tashua bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ni parce que juif yi dama fekk juif yi daan ko woor. Tey ñu maa leen gën a yee ci seen yonent.
Wallaay ndeysaan.
Kon jiitu na ko. Kon Date la rek boo xam ni.
Jiitu na ko. Exactement, date la rek. Moom mooy bis rek bi njëkk ci atum jullit. Mooy tam xarit, mooy premier, mooy jour de l'an, loolu rek la. Du feetu kenn, du waa Ousseynou ak Assane la, du keneen la, du waa Moussa ba mu xaree géej ga la, du keneen, du keneen. Ab date la rek mu tombé le 31 décembre wala le 1er janvier. Gaal gi teer fa. Bi mu gaal gi teer bi yëgee gaal gi jekk rek touché suuf, fekk na booba nag lekk yi ñu yor ñi ngi koy économiser, parce que Nuux daf ni leen bu ñu añee bu ñu reer, bu ñu reeree bu ñu ndékki, bu ñu ndékkee bu ñu añ.
Sakkanal.
Ñu sakkanal, parce que xamuñu kañ la ñuy teer. Kon donc bu ñu lekkee lekk bi mu jeex teeruñu, xiif rey leen.
Mbayeen yeeg wàddeen yi.
Waaw, bu ko defee boobaa ngayeen yeeg ñangeen yeeg jengeen yeeg njaañeen yeeg ndóoyeen yi Cëppeelu ci ndox mi la ñuy def dem seen yoon, parce que ñoom duñ fa toog di ko xaar.
am problème. Maa ko.
Mbaa ñu song rab yi rek commencé leen a sàkkal
jëfandikoo.
Ndeysaan, gaal gi nag di dox noonu, Nuux ni leen ko nañ économiser lekk yi. Ñu gis nag 80 personnes ya ak Nuux ak geneen góor gu ñu xamul, muy 82. Gis nga 80 li doy waar, 80 personnes mooy nombre bi nga xam ne scientifiquement ci la ñu wax ni pour nga créer waat peuple, il faudra 80 personnes.
D'accord.
Pour nga am les chances pour mën a créer waat ab dëkk. Boo jëlee lu yées loolu, bu ñu calculer feebar yi ak décès yi ak infertilité yi, mën na am doo réussir nga créer peuple. Mën na mujj naax saayaat. Il faudra maximum 80 personnes. Moo tax Adama 79 doom la am, muy 80 presque.
Waaw.
Nuux 80 personnes a ko topp. Seydina Mohamed bu gaa yi di gàddaay 80 personnes lañu ñu yéegoon ca gaal ga dem Xabasha.
Waaw.
Am na feneen yeneen bërëb yoo xam ne moom tamit toujours da ngay gis ne 80 personnes boobu moom la Yàlla di conserver. Li mu 80 boobu mooy nombre bi nga xam ne moo mën a créer peuple. Gis nga même bi ñu defee benn analyse ci les, comment dirais-je, noirs yi nekk Australie. Dama fàtte nu ñu tuddati, nu ñu leen tuddati, xam naa dinañ ma ci dimbali. Race boobu nu ñu tudd mooy noir yooyu dëkk Australie te nga gis ne dañuy xaw a trapu, am melokaan bi, seen cheveux yi day xaw a crélé.
Comme Waaw, te bokkut ak indien yi.
dañuy mel ni nègre indien. Non, du ñu ay indien, mais ñoo indien noir yi. Ñoo xaw a niroo. Xam nga nègre la ñuy doon, dañuy ñuul kooku, mais seen karaw yi day crélé quoi, day xaw a gudd. Day xaw a gudd, mais ñoom dañoo trapu gàtt, mais nègre indien yi dañuy xaw a njool, xaw a sew. Dañuy mel ni ay sahélien. Mais ñële dañuy mel ni ay centre africain, loolu la ñuy gën a xaw a niroo.
Dañuy gàtt.
Mais ba tey dañuy gisoon ñoom dañuy wuuteeg ñoom. Dañuy ñoom li ñu leen indi foofu, ñu ñëw fa peupler fa, matoon nañu au moins 80 personnes. Parce que il faudra 80 personnes pour ñu mën a créer peuple. Waaye geneen góor gi ne ci biir gaal gi te xamuñu ko moo leen jaaxal. Te góor gi ku wax ak moom du la tontu, ku ko nuyu du la fay, ku ko laaj du la faale, kenn xamu ko. Ñu ne waaw, góor gi moom kan la waay? Ku dikk laaj ko góor gi yaay kan, foo dëkk, kenn xamu ko ci dëkk bi, du leen tontu. Boo ne ko salaamaaleykum du la tontu, du la fay, nii lay def moom, xool fële.
Daan këmm rek.
Daan këmm rek. Ñu ne waaw, laaj nañ ko Nuux, xanaa Nuux moom dana ko xam. Ñu ne Nuux ndax góor gi moom kenn du wax ak moom, ku wax ak moom du la faale, boo ko joxee du lekk, boo ko tuddoo du la fay, moom ku mu doon? Nuux dikk neen bàyyi kii de Iblis la. Ñu ne ko nga ni lan? Ku ne daw foru yat, mun leen déet, bàyyi leen jàmbur, kii mënu leen ci moom dara, kenn du ko rey. Ñu bàyyi ko. Gaal gi teer. Bi gaal gi teeree, Nuux ñu ubbi fenêtre yi xool, gis ni lépp ndox la, lépp géej la ba léegi, gis ñu fenn suuf. Xam nga gaal gi moom am na possibilité mën a toucher suuf si. Mais taxul ba léegi suuf si feeñ na, parce que liy dugg ci biir ndox mi dafay Bu ci nit cëppeeloo ci biir ndox ma nga jëm.
bari. Waaw. Waaw, day lab.
Da ngay lab. Ñu ne kon nañ toog xaar, ñu toog di xaar nag ndox mi di baissé. Loolu nag mu jël temps, mu ñu defaat un mois foofu. Ñu soog a nag yebal pitax ya, ni ko Nuux ne pitax mi na dem seet. Pitax bi ñëw daw naaw pi benn picc ñëw dugal ndox yi ci tànk yi ci biir ndox mi, jotul suuf, mu décollé jógaat ñëw tagaat. Nuux xam ni kon suuf jotagul. Mu toogaat lu yàgg, pitax mi demaat. Bi mu demaatee dellu suul, Nuux xam ni kon gis na suuf. Parce que pitax mi li tax dellu suul rek mooy gis na suuf feeñ.
Suuf, waaw, am na fu mu mën a tag.
Am na fu mu mën a tag. Ñu soog a tijji bunti gaal gi, ñu gis suuf, waaye lépp di bàq bu tooy xepp xepp. Mais barab yu bare ndox la, li leen wër li ci ëpp ndox la.
Comme genre île lay doon.
Kon genre île lay doon. Ñu wàcc fa. Jour boobu nag moo tombeek bisu tamxarit bi, maanaam jour bi ñuy tijjee gaal gi wàcc. Moo tombeek bisu tamxarit, pas jour bi gaal gi laalee montagne bi. Bi ñu wàccee, Nuux daan ni leen comme dañoo nekkoon ci gaal gi di économiser lekk yi, di sakkanal, te léegi nag teer nañu ci suuf, tey jii moom togg leen reer yu baax.
Ndeysaan.
Bu kenn économiser dara, togg leen bu baax, ñépp lekk ba suur, togg leen lépp. Moo tax nga gis mag ña bu tam xarit masaana jot, cere ji dañ ciy def lu nekk.
Waaw, ñu
dañ daan def leen ci lépp la ci na am lépp cere ji.
Waaw.
Moo tax dañ cere ji dañ ciy def yomb, def ci jaga, def ci mbuum, def ci yi may wax ni xale yi xamuñu ko. Cerey jaga.
Surtout yomb.
Cerey yomb.
Waaw, xale yi Jombas, waaw.
cerey jombas. Jombas.
Dégg nga maam, cere yi.
Ak mbuumum saab-saab mi.
Mbuumum saab-saab.
Ak même am na beneen mbuum sax bu ñu daan uti ci àll bi.
Wallaay.
Te bokk ak saab-saab bi, te mu nekk xob yu xaw a dijj nii. Damay fàtte tur bi.
Waaw.
Dëgg séeréer bi.
Laalo laalo ki may wax naa xam nga lan may wax ni moom ci cere ji.
Séeréer la moo tax moom xam naa, xam nga.
Xamul cere. Xamuñ cere bi, génération bi dañoo xam cere.
Moussa moom pomme de terre la gën a xam.
Ci pomme de terre rek la ñu xam. Ñu ne moo tax mag ñi daan togg cere ji, def ci lu nekk ba pare indi meew. Bu ñu lekkee ba ñeex bi jeex, ñu sotti ci meew.
Waaw waaw.
Lekkaat ci.
Ndeysaan.
Ndeysaan, am ñebbe ji ci biir. Day am ñebbe, cere kobas.
Cere kobas ko kay.
Cere kobas.
Lan lu bëgg a xam boobu gerte
cere kobas. Waaw, cere kobas, gerte doom gerte.
Parce que maa ngi gis keroog bi ñu demee ci jaaykatu reer bi nga ko ndax am nga cere kobas.
Dañoo xam ay cere kobas. Ma ne ko man cere kobas laa bëgg.
Ma ne ko kii ci mag ñi la bokk.
Voilà, man cere kobas laa xam ak cere bees. Cere kobas mooy gerte kemb bu xonq bi. Mooy nekk ci digg bi. Moom ngay toggaale ak ñeex mi.
Ñeex mi.
Gerte kemb mooy nekk ci digg bi, nga jal ko. Mooy jouer rôle lu ñebbe bi. Léegi nag booy lekk nag Ngay kobas gerte gi, ñu ne cere kobas.
di ko woo.
Cere bees mooy cere bi nga xam ni dem nañu ba nawet bi di dugg. Dugg na. Tàmbali na, dugub ji ñoragul, waaye sàqum dugub mi ñu daan dundee jeex na. Te dugub ji ñu bay ñoragul.
Ñoragul.
Mi ngi verte ba léegi. Est-ce que comprendre nga? Am na dugub nag. Góob.
Mais ñoragul.
Góob bi am na dugub. Góob bi mooy tiiju.
Moo fi def kii bi.
Mooy tiiju dugub bi.
Fi kii bi nekk na.
Voilà.
Pepp bi.
Pepp bi fi muy nekk. Am na dugub, mais dugub ji wowagul, maanaam ñoragul. Dañ koy góob, dem lakk ko, mel ni ku ko xaw a lakk, séché ko, wowal ko. Ba mu wow, ñu mbool ko. Buñ ko mboolee ba pare, ñu bojj ko. Buñ ko bojjee ba pare, ñu soq ko. Buñ ko soqee ba noppi, ñu wal ko, cere ko. Loolu ñu sax tuddee ko cere bees.
Cere bees.
Maanaam bojj mooy nga dindi dugub bi ci mbool bi.
Dañ ko anticiper quoi ci ca ndey ja.
Dañ ko anticiper, voilà. Après nga soq ko, mooy nga dindi fleur bi enveloppé grain wu dugub bi. Nga wal ko nag léegi, mooy nga écraser kii bi, comment dirais, dugub bi. Mu nekk sànqal, mu nekk astafurlah, farine.
D'accord.
Loolu mooy nga wal ko, ñu soog koo def cere. Loolu cere
boo bu ñu daggee gubba gubu dugub bi, bu ñu ko daggee gubba, Dañ koy lakk.
waaw kay. Kooku ñun mag ñu njëkk ñi moom lañ daan dundee.
Est-ce que
ca ba Sénégal di Sénégal. Waaw, macha Allah.
Ndeysaan.
Noonu la Nuux def, ñu daal di teer nag, wàcc, ñu commencé nag une nouvelle vie. Nuux nag toog ba mu yàgg, ndekete Nuux am na lu nekk ci xol bi lu mu waxul.
Moom Nuux.
Moom Nuux. Waaye gis nga doomu aadama, Yàlla xam nit. Wa nadaa Nuuxan rabbahu. Moom mu woo Nuux ma borom. Xaala rabbi inna ibni min ahli.
Ndeysaan.
Wa inna wahdaka xaq wa anta ahkamul xaakimin.
Kon doom ja des ca ndox ma.
Waaw.
Te dugg ci gaal gi.
Waaw.
Moo des ci xol bi.
Moo des ci xol bi. Nuux a ngi koy demaale, kenn xamu ko. Ndekete xol baa ngi wiñaaru, xol baa ngi nàcc, xol baa ngi sañe, waaye Yàlla xam na ko. Yàlla di toog di ko déglu, xam ne Nuux dana ñëw. Nuux bëgg a coincé Yàlla ci waxin rek nag, pour ñi nga xam ne ñoom du ñu dégg.
Ñu mën a dégg.
Mooy ñi nga xam ne du ñu dégg. Pour ñoom. Xam ne ku ne xam na ni bëy wi dox, xam ne Yàlla kenn mënu ko coincé.
Dëgg dëgg.
Waaye bu ñu waxee intention nit, mais nit da koy jéem. Parce que Yàlla wax ni nit ñi dañ may jéem a trompé. Wa mina naasi man yaquluuna amana billahi wa bil yawmil axir wa hum bimuminun yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu. Dañ may jéem a trompé man Yàlla, loolu la Yàlla wax, nit ñi dañ may jéem a trompé. Moo tax Nuux, nit day jéem a coincé Yàlla. Nuux dafa bëgg a coincé Yàlla, dafa di ko ne ko: Yàlla, yow de yaa ni woon jàpp naa ne sama doom ci sama ñooñ la bokk, te yow kat yaay ki gën a dëggu ci say dige, ndax yow loo digee di nga ko def, te yow yaay ki gën a wér ci juge yi, àttekat yi. Xam nga loolu mooy yaa ma ko waxoon.
Waaw.
Yaa ni moon dugal ci gaal gi wax laaka ak sa ñooñ.
Te kii sama ñooñ la.
Te nag xanaa sama doom ci sama ñooñ la bokk. Te yow de sa digge dëgg la, te yow de yaay juge bi gën a wér ci juge yi, àttekat yi.
Yàlla ne ko laysa min ahlik. Yàlla ne ko laysa min ahlik.
Laysa min ahli boobu nag dafa am ñu jàpp ni xale bi du doomu Nuux.
Waaw, parce que laysa min ahlika.
Waaw, laysa min ahlika boobu dafa am ñu jàpp ni xale bi du doomu Nuux, maanaam du doomam dëggantaan.
Waaw, xëy dañu yaakaar ne da ko adopté wala.
Déedéet. Xam nga Nuux, ñaareelam soxnaam boobu ñuy wax Walxab bintu Ajwil, dafa weddi Nuux, dëddu ko dem. Bi muy dem ci la yóbbaale ëmb bi.
Ah, d'accord.
Wa ilaa bokk dañoo jàpp loolu. Wa ilaa ëmb bi mu amee ko neneen ginnaaw gi. Nuux nag jàpp ni xale bi ci njabootam la bokk.
Am ñu jàpp ni ndaw si bi mu demee la soog a am xale bi, ëmbeewu ko ci Nuux, ginnaaw gi la ko ëmb.
D'accord.
Ginnaaw bi mu weddee Nuux ba teqali koog Nuux ba pare.
Ci la am doom ji.
Ci la ëmb doom ji. Nuux juru ko. Waaye muy Balos. Xam nga soxnaam boobu mi ngi am ak moom ñaari doom yu góor, Balos ak Kanaan.
Ak Kanaan.
Waaw, Balos ak Kanaan. Kële la amal juróom benni doom, ñett yu góor, ñett yu jigéen: Cham, Ham, Yaafas, Aswata, Sarata, Baxyorta. Waaye daf ñu ëpp nag dañu jàpp ni déedéet, Yàlla jublu ci wax ni soxna si juru ko. Li mu ci jublu wax rek mooy du sa doom ndax bokku leen pas-pas. Bokkul ci sa ñoñ.
Parce que bokku leen pas-pas.
Parce que bokku leen pas-pas. Gëmul, yow da ngaa gëm te moom gëmul, dalaa weddi, kon bokkul ci sa njaboot. Loolu lañ ci jublu. Am ñu ne déedéet, dëgg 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 Nuux jurul xale bi. Waaye daal ala kulli xaal moom loolu la wax. Yàlla ne ko nag Nuux, kii du sa doom.
Waaw, ne ko laysa min ahlika.
Bu ma laajati nag lu ne mel. Nuux dellu gannaaw ca loola. Ginnaaw gi noonu la Nuux saxeek ñoom, dundaat 60 ans ak nit ñi. Ginnaaw kii bi.
Ginnaaw tuufaan bi.
Ginnaaw tuufaan ba moom Nuux soog a génn àddina.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Nuux foofu la dundam jeexee. Yàlla tàmbaliwaat beneen génération bu bees, beneen monde bu bees.
Mais bëgg naa sax oustaz, bala nga xam naa bala nga ñu beneen mbon bu bees, xam nga bismillahi rahmaani rahim. Bëggoon naa nga baaxe ci jaam ñi tuuti, parce que dama gis ni dafay ñëw ci sa wax lu bare bari. Depuis ci Aadama. Te dañu jàpp ni bismillahi rahmaani rahim lu yomb la nii nii rek. Te yonent Yàlla Nuux bi mu defaree gaal gi ba noppi, Yàlla dafa ne ko bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la ghafur rahim. Ne ko loolu mooy ne ko bismillahi mooy dawal gaal gi. Moo koy dawal, moo koy taxaw, moo koy yóbbu, moo koy taxawloo. Kon basmala yaakaar naa ni bari na ay njariñ bala ngay tëj fenêtre bi pour ubbiwaat beneen fenêtre, yaakaar yaa ngi war a duggaat ci yonent Yàlla Huud.
Incha allahu. Xam nga basmala mooy li nga xam ni mooy caabi lépp, mooy tijji lépp, mooy yéwénal lépp. Waaye dafa bari yërmande, ndax dafa boole ñaari tur ya, Rahman ak
rahim.
Dafa boole ñaari Rahman Arrahman dañu naan la mooy kii yërëm ci àddina, arrahim kay yërëm ci àllaaxira.
ak rahim.
Am ñu ne déedéet, arrahman kii xéewale ci àddina, arrahim kii xéewale ci àllaaxira. Ñu ne bii ñépp ko bokk, bële ñenn rek ko moom. Rahim mooy xéewalu ëllëg yowmal xiyaam, ñenn rek ko bokk, mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Arrahman nag moom ñépp ci bokk, yéefar beeg ki weddi Yàlla ak jullit beeg ñépp a ci yem. Wala sax yéefar bi sax am droit ëppale leen ci.
Ah, parce que sama maam Cheikh Hadj May ne wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari.
Wallaahi.
Waaw, nee na baatam boobu di Rahman, mbubam moom sax bu ko solee moo ñëpp ci yem. Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Ki topp ak kàccoor beeg julit beeg ñëpp a yem ci Rahman.
Wallaahi.
Kon ñëpp ci bokk yem.
Danañ ko firee ki am yërmande tey yërëme. Arrahman mooy ki am yërmande ba pare. Xam nga nit ki man bu amee yërmande te du yërëme yi.
Amul solo.
Moo ngoog. Waaye nag yërmandeem googu da koo sotti ci jaam yi, mooy di leen yërëm. Yonent bi mu riñaanee dem na ba baytul mahmour. Bi mu ñëwee mu fekk benn néeg, néeg bi ñi ngi ko tëj sele ko. Mu ànd ak Jibril ñëw ci bunt bi. Jibril ni ko duggal. Mu ne ko ana caabi ji? Jibril ni ko caabi ji mi ngi ak yow. Yonent bi ni ko ah, man nu ma gisee caabi ji? Mu ne ko booy tàmbali ci àddina looy wax? Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko loolooy caabi ji. Yonent bi ni bismillahi rahmaani rahim, porte ni tës tëj.
Allahu akbar.
Sote mu ub bunt yi ubbeeku, mu gis ñeenti koñ yi, miim gu jëkk gi ndox di ca génne, ndox bu neex bu mel ni salsabil mu nekk ci benn koñ bi ci biir néeg bi. Geneen miim gële meew di ca génnee, beneen miim gële sàngara di ca génnee.
Hëk ci àll.
Xël kubéer ga, waaw, xël kubéer ga, waaw, mooy génnee lem ji.
Muy ñeenti robinet.
Muy ñeenti robinet yoo xam ni ci basmala la nekk, muy bismillah.
Benn bu ci nekk di génnee sewnde, ndox di ci génn te bokkut ak sa morom.
Bokkut ak sa morom.
Damay faral di wax sama professeur ni même loolu ñeenti robinet yi ci basmala.
Waaw.
Yàlla def na ko ci doomu aadama pour wan la ni la loolu, parce que bopp, sa bopp bi tey, bopp bi.
Waaw.
Ñeenti sewnde ngi ci muy bakkan bi.
Waaw.
Bët yi.
Waaw.
Ak gémmiñ gi ak nopp yi. Benn bu ci nekk mi ngi génne ndox tamit, ndox yi bokkul.
Te bokkuñu. Wallaay, waaw.
Pour nga mën ci jàngee basmala.
Macha allah, macha allah.
Pour nga mën, pour que kii seetaan mën cee dégg li nga wax ca rañaanu yonent Yàlla Muhammad.
Wallaay ndeysaan.
Bopp bi rek Bët yi dina génne ndox.
Wallaay.
Nopp yi day fay génne ndox. Bakkan bi noonu, gémmiñ gi noonu, te benn bokk ceeg moom lu muy saf sa morom. Kon pour nga déggee ko noonu.
Boo ko dee zikkar 777 basmala, nga koy def suba teel 777 fois chaque suba teel.
777.
Waaw, nga ànd di ko def. Dina la tijjil bépp bunt. Lépp lu tëjoon ci yow mën na koo tijji.
Dafa tijju.
Nga di ko zikkar rek 777 kese baax na. Ndax 3 fois 7 21 la. 21 dafa am un buy yéeg. Mooy ñaari ñoo taawu ci suuf, un bi nekk ci kaw. Moom mooy pyramide. Mooy forme pyramide.
Est-ce que
Mooy buntu yëkkati.
Est-ce que
Voilà, un bi day taxaw ci kaw comme ni pyramide di def.
Allahu akbar.
Léegi nga nekk au sommet.
Kon loolu nag bonus la. Lii moom bonus la ci, bonus la ci alkawnu.
Ala kulli xaal.
777.
777.
Ci bismillahi rahmaani rahim. Nga koy def boo xëyee ci suba gi.
Waaye zikkar bi ci gën, boo koy zikkar bismillahi rahmaani rahim, bu ne bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, da nga naan bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bu mu taqaloo. Na am intervalle de temps. Bismillahi bu ko kole. Neen bismillahi rahmaani rahim, bismillahi, xam nga.
Benn bu nekk am espace.
Mu am séparation.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mu ngoog.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mu ngoog, bismillahi rahmaani rahim.
Te nga teewlu, parce que léeg-léeg nga gis ku werd ne gisuma dara, fekk damay werd ma baaxul. Parce que moom tuddul Yàlla. Leneen lay wax.
Bu defee ko dënn, bu ko defee xel. Defee ko pas-pas ak ngëm, defee ko yéene, bu ko defee xel.
Surtout.
Bul zikkare xel, zikkareel xol. Booy wasifa, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa. Bu ko defee xel, defee ko xol. Boo bëggee mu jox la leer yi ci nekk.
Macha Allah.
Te ci lay ëppee doole. Ndax Yàlla du dégloo xel, xol lay dégloo, du déglu làmmiñ. Xol lay déglu. Yàlla du déglu làmmiñ, xol lay déglu.
Dëgg la. Waaw.
Yàlla du déglu làmmiñ.
Wallaahi.
Xol lay déglu. Li muy wax.
Parce que ne maa ngi gën a jege seen buumu xol.
Voilà, boo ne bismillahi rahmaani rahim, Yàlla day natt nu mu toll ci sa xol wax ji. Nu mu toll ci sa xol. Ndax da nga koo wax ci woyof, wala da nga ko wax ci yëg-yëg, ndax da nga ko wax ci bëgg-bëgg, ndax da nga ko wax ci ngëm, ndax da nga ko wax ci passion, ndax da nga ko wax ci ragal, ndax da nga ko wax ci bëgg, ci cofeel, ci tristesse. Xam nga léeg-léeg jaamu Yàlla bu bëgg Yàlla day yërëm Yàlla.
Waaw waaw.
Day yërëm Yàlla.
Daa dëgg.
Xam nga nit léeg-léeg day sax day toog xol bi xalaat Yàlla yi, mel ni ko am ñeewante ci Yàlla, yërëm ko. Parce que da ngay toog xalaat Yàlla li mu def lépp ak coono bi mu daj yépp pour ñun ñu am lii, ñun toppatoo wuñ ko. Kenn faale wu ko. Ku nekk ñu jóg teen nekk ci sa bopp di dangi dangi du utub dërëm. Fàtte ko. Te pourtant Yàlla moom chaque jour mi ngi xëy di kër kër di defar di leen jox.
Ndeysaan.
Kenn du ko lijjanti.
Ndeysaan.
Lu néew ci yéen ñoo may sant man Yàlla. Man Yàlla de maa bind asamaan. Maa wàccee ndox. Maa wàccee lam yonent bi, n'est-ce pas que man maa bind nit? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko n'est-ce pas que man maa ko wàccee ndox ci asamaan, mu ci nandalu boppam? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko te du man nit, man maa ko jox lekk? Mu ne ko waaw. Maa ko génneel fruits yi ak céréales yi ak légumes yi ak yàpp yi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko man nit, man Yàlla, man maa jël nit jox ko wér ba mu mën a lekk loolu, te maa ko ko wërsëgal. Ba mu ko amee ba noppit maa ko jox wér mu mën ko lekk. Te ba mu ko lekk it man Yàlla maa ko reesal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yii yëpp ma ko defalee nit ba noppi, nit dafa faa jéggi dem sant keneen, wàcc ma man Yàlla.
Maa la ko wax.
Bu Yàlla di am déception. Loolu mooy déception bi gën a tar ci àddina, amul bu ko gën a metti boobu déception.
Wallaahi.
Nga defal yëpp ba pare fudd ni jërëjëf Sëriñ Njaga.
Waaw, loolu mooy yàq dugub.
Bu Yàlla doon gedd wala muy xataraayu wala mu mel ni nit, instant bu day tëb këdd la.
Dëgg dëgg.
Mais pourtant du tax mu découragé. Du tax mu tàyyi. Bu ko bu subaa muy espérer ni xëy na fii ak 2 fan sa xel dina dellu si, ngeen ah naa sant Yàlla boog.
Ndeysaan.
Bu subaa mu xéewal laat la, xool ba xam nga woraat ko. Ñun ñëpp dañuy wor Yàlla.
Te du tàyyi.
Te du tàyyi.
Wallaahi.
Te ñun wor Yàlla ci lañ dëkk. Dañuy fasanteeg Yàlla kóllëre ba noppi wor ko. Te Yàlla moom du ñu wor mukk. Du fecc mu kóllëreem.
Billaahi.
Te ñun dañuy fecc suñu kóllëre ak Yàlla.
Billaahi billaahi.
Te du tax mu mer de.
Masila kan, Oustaz Masila kan nee na.
Waaw.
Jërëjëf diw ne ki nekk ci jàmm rek moo ko dese. Waaw, ne ki nekk ci jàmm rek moom mel ne nekk boo demee ba jaaxle.
Waaw.
Bu ñu xoolee mu sotti waat, boo ne ko diw nooy def, danaa sant Yàlla rek.
Oustaz Masila moom dafa am particulièrement Ay termam yoo xam ne doo xam fu koy jëlee.
Wallaay xakim
da koy wax rek nga ni jeex na. C'est exactement ça.
Waaw, nee na jërëjëf diw moom. Nee na ki nekk ci jàmm rek moo ko defee. Waaye boo nee ba jaaxle ba jaaxle, bu ñu nee noo def?
Wallaay ndeysaan, Wallaay.
Sant Yàlla rek. Ah, Sant Yàlla rek.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Léegi nag Alors entre parenthèse la woon, yaa ngi war dugg nag ci Ci yonent Yàlla Huud.
Sant Yàlla rek kay. Waaw, ci Hóot.
Maa ngi tiim aaya bi ñu xam naa ni.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga ñëw.
Waaw, Hóot moo dikk ginnaaw Nuux.
Ndeysaan.
Hóot mi ngi ñëw 500 ans après Nuux. Moom yonent Yàlla Hóot.
Kon diggante la de.
Waaw, diggante la. Ah, il faut que àddina bi peuplé waat nag. Xanaa mu amaan nit bala ngaa woote. Boo ne cëpp nga woo yónni yonent ci kooko yónni ñaari nit wala juróom-benn nit.
Wax dëgg Yàlla du sotti.
Foog nga xaar mbooloo amaat. Ñu jox 500 ans. 500 ans, je pense que xëy na sax dafa tuuti, waroon na ëpp loolu. Ñu toogaat 500, Yàlla yónni Hóot. Hóot sëtu Cham la. Haad sët doomu Cham la. Xam nga nit yu Hóot ya dañuy wax Haadit, dinañ ko woowee noonu. Mooy lay Haadit, maanaam njabootuk Haad lañu. Haad mooy Abdallah. Hóot Cham dafa jur Aws. Aws moo jur Haad muy Abdallah. Haad nag, Hóot nag doomu bàyyi ñooñu la. Ñoo bokk. Moo tax Yàlla day wax ni axuhum Hóoda, seen mbokk ma Hóot, seen frère ba.
Ndeysaan.
Nitu Hóot yooyu ñi ngi dëkkoon ci péninsule arabique bi, ci jaziratul arab. Mooy presque île boobu rek. Nga xam ni fa la arab nekk diggante
Arabie Saoudite.
Yémen.
Moom ak Arabie Saoudite.
Waaw, Yémen ak Oman, diggante boobu la nitu Hóot yi dëkkoon. Ci désertu Hijri bi. Xam nga dafa am désert bi ñuy wax désertu Hijri. Hijri mi ngi tàmbalee penkuk Màkka ba Syrie. Diggante boobu, désert boobu mooy ardul Ijaz.
D'accord.
Moom la ñuy wax désertu Hijri, mais xuru Hijri nag ma nga nekk ca boori Syrie, moom la gën a jege.
D'accord.
Moom la ñuy wax Hijri, mooy bërëb bi nga xam ni ku fa tiim amoo tiim. Hijri, xur woowu.
Ku fa tiim amoo tiim.
Ku fa dugg tiim amoo tiim. Waaw.
Lu waral loolu?
La fa tuuru ci deretu yonent moo bare. Fa la waa bànni Israël daan rey ay yonent. Moo tax foofu suuf soos munul tiim, ku fa tiim munu amoo tiim. Mooy seul bërëb ci àddina boo xam mat na 5 kilomètres carrés te ku fa tiim amoo tiim. Borom xam-xam yi dañ la koy jame ni la fan moo mat 5 kilomètres carrés te ku fa tiim amoo tiim, nga ni xuru Hijri.
Ndeysaan. Kon foofu man dina ak deret yonent.
Wallaay ndeysaan. Ñoom dëkkoon. Nit Hóot yi nag ñoo dëkkoon ci wet gi féete Màkka. Nit yi Saalix yi ñoo dëkkoon ci wet gi féete Syrie. Saalix sëtu Xaam la. Frère Cham. Cham, Ham, Yaafas. Cham mooy maamu Hóod, Ham mooy maamu Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayni.
Est-ce que Ndeysaan.
Ñoom noonu lañ def. Waa tax ñoom ñëpp rek bokk benn maam bi, ñoom ñëpp Nuux mooy seen maam. Foofu la nitu Hóot yi dëkkoon. Ñu nekkoon nit ñoo xam ne amoon nañu taay ci guddaay ak rëyaay melokaan boo xam ne benn nit musul toll ni ñoom. Ay ponkal lañ ba pare dañoo agile, nekkuñu woon ay géant yu yeex. Xam nga am njool li ci ëpp day xaw a mel ni ku yeex daal ay mbir. Ñooñu nag dañoo njool ca kaw, gudd, rëy ba pare vif, am kattan, am doole, bare ay nag, bare ay tool, bare ay jardin, am lu ne ñu am ko ci alal, riche. Am na ñu wax ne kenn ci ñoom bu masaan taxaw ñëw fekk kekk kekk, mu këdd tànk bi, suuf tànk bi dina dugg ci biir ba yeel bi.
Allahu Allahu akbar.
Ndax kattan gu ñu amoon. Moo tax bi leen di Nuux di menacé naa leen dama lay ragal mu dikkal leen mbugal moo xam dañoo xàqataay ni ko Nuux xanaa da ngaa dof, ñun kat nga ñu menacé, ñun kat moo ñu mënal dara.
Da nga naw seen bopp.
Wallaay ndeysaan.
Xamuñu kàttanu Yàlla.
Moo tax Yàlla ne wa ilaa haadin axoohum hoodan.
Ndeysaan.
Wallaay
wa ilaa aadin aqaahum huudan xaala yaa qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayruhu afala tattaquun.
Ma yéen sama nit, gëm leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, te ngeen amuleen, ndax yéen amuleen beneen buur bu dul moom. Moom yéen maanaam buur yonent bu dikk rek loolu ngay njëkk a wootee. Yonent bu njëkk ñëw rek li ngay njëkk a wax mooy bàyyi leen jaamu xërëm ànd ak man dem jaamu ji Yàlla.
te jaamu Yàlla,
Parce que dañuy yett ay xërëm teg ni Yàlla yaa ngi nii di tëgg di fecc, malgré ak li xew ci xew ci Nuux, ñu xam ko, xam histoire bi, terewul bi mu ñëwee ñoom noonu lañ doxalee. Moo tax nit yi haad yi Yàlla ni nag fen weddi nañu ñoom xaat niti xaat ya, seen frère ba, seen yonent ya yu ma yónni woon ca ñoom, muy yonent Yàlla Hóot. Yàlla ni noo Hóot ni leen ma yéen jaamu ji leen Yàlla te ngeen topp ma, te ngeen xam ne man laaju ma leen ak pay ci lii ma leen di sant de.
Ndeysaan.
Ittaqullaha wa atiuni, te nga ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, te man laaju ma leen ay xaalis, ñëw ma leen da ngeen may verser dara nag. Ñu ne ko no Hóot, ñun dañ laa gëmul, te ñun liñ gis sax mooy yow ab imposteur nga.
Xoolal, xoolal, xoolal boobu kàddu.
Waaw, kàddu yooyu moom ngay dégg ba léegi.
Ba léegi mu ngay dégg.
Wallaay ndeysaan.
Ci sunu mbokk yi nga xam ni.
Waaw.
Waaw.
Ñu doy waar rek.
Waaw, parce que xoolal, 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 xoolal li ñu tontu yonent Yàlla Huud. Xaalal mala'u alladina kafaru min xawmihi inna la naraaka fi shafahatin wa inna la nazunnaka min alkaazibin.
Waaw, la nazunnaka min alkaazibin. Li ñu gis mooy yow da ngay kàcc.
Xoolal loolu.
Wax bu ñaaw boobu.
Mooy lii.
Moom ngay dégg sax.
Waaw, xale yu.
Waaw, xale yu ndaw, waaw, xamuñu dara ndeysaan. Waaye da ngay fen.
Allahu akbar.
Su ma gisee damay reeba sonn léeg-léeg. Da ngay wax bu ñaaw quoi. Da ngay nangam. Ndeysaan, nga xam ne ay ignorant lañ. Da nga leen di yërëm parce que sa problème mooy naka laay def ba ñuy comprendre.
Ndeysaan.
Loolu mooy rôlu yonent ya woon. Mooy bu da lay da am na ku ma dégg mu wax ko bis, mu ne yonent yi Yàlla da leen a yónni ba pare ni leen ñii lay saaga, fexeel ba ñu baax.
Wallaay.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Wallaay.
Ñii di la saaga, ñu ne ko mu ne ko fexeel ba ñu baax. Yow sa rôle du nga fayantoog ñoom, mais yow bi ngay saaga yonent bi, yonent bi moom mi ngi xalaat nan la mën a def ba yow nga mucc.
Ndeysaan.
Moom loolu mooy préoccupation. Te bu melul naan Yàlla jéppi ko moom. Moom la Yàlla di attaqué. Parce que moom Yàlla def na moom xam na te xàmmee na te ràññee na kii nag di la saaga, moom dafa xamul dara. Moom dafa gàtt xam-xam, gàtt gis-gis, amul expérience, xol ba feebar. Bu ko defee boo waxee lu dëppoowul ak li mu bakkanam bëgg, da lay attaqué, critiqué la. Boo waxul lu dëppoog li bakkanam bëgg, boo waxul lu dëppoog li bakkanam bëgg, da lay attaqué. Gis nga, di nga wax ji de. Bu ko defee nag yow yaay xam ni kii dafa feebar. Nga jéem yéene ko yiw, waxtaan ak moom, xool nooy def ba xolam Yàlla gindi ko. Moo tax loolu mooy sa devoir. Moo tax ñooñu kenn du leen mere, da nga leen di comprendre rek, yërëm leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla mën na leen a wëlbati.
Gisoo sax yonent Yàlla Huud, bi ko gaa yi waxee lii ne ko wa inna la nazunnaka min alkaazibin, dafa ni leen xaali yaa xawmi laysa bi shafahatun walakinni rasulun min rabbil alamin.
Wallaahi way wallaahi wallaahi. Mu leen man dey ak ndof nekkul ci man, ak téppatiku nekkul ci man, wax lu dul dëgg nekkul ci man, man nekkuma lu dul ndaw lu Yàlla yabal rek.
Wallaay.
Ma di leen jotalal lii nga xam ne sant na ma ko, ma di leen jotalal message bi.
Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum naasihun amin.
risalati rabbi Kese.
Allahu akbar.
Man nag ku leen di laabiri ku wér laa. Jëf ma jolul di leen jotal risaala sama borom. Te na leen wér ni man laabire kat laa bu wér bu wóor, maanaam boo xam ne du ma leen wax lu dul dëgg. Nitu Hóot ya ni ko dimbali ñu. Hóot dem ni Yàlla, yow dañuy jox nga leen kàttan, jox leen doole, jox leen alal, ba tax na ñoom ñu beew. Beew nañu ba tax seen alal jooju beewloo na leen, ba tax ñoom ñu weddi la. Yàlla wàññil seen alal ji. Parce que boobu ñoom dañ ñu Hóot, xanaa xamuloo ni ñun at mu nekk 1000 liir dana judd ci ñun. Ndax boobu ñu ngi koy wan seen bare waay Ne seen ponkalaay, mais tamit dañoo bare.
Ndeysaan.
1000 liir, mu ne ko chaque année 1000 liir dana judd ci ñun, kon ñun bare nañu.
Waaw.
Te ay ponkal lañu. Hóot ni Yàlla bu ñu amati doom, ndax bu ko defee xëy na mën naa tax ñu taxaw ñu xoolaat seen bopp. Yàlla ne bu dara jurati, du nit ñi rek ñoo juratul, waaye nag yi juratuñu, bëy ya juratuñu, picc yi ak ginaar ya nenatuñu, jën yi ca biir géej juratuñu.
Allah.
Gars yi commencé sonn nag. Yàlla nattoo na leen loolu ñoom nitu Hóot ya lu yàgg ñu lànk. Ba mu jige nag Hóot gis ni ñii duñu koy gëm de. Yàlla xëy ni ko Hóot, ñii duñ la mas a gëm, dañuy weddi. Daal di yebal benn ngelaw, ndeysaan, mu yebal benn ngelaw. Ngelaw loo dikk yëkkati leen ak seen rëyaay ak seen guddaay, di leen sempi.
Allahu akbar.
Ñu mel ni ay cari garab Cari tàndarma ñuy flotter ci jaww ji, dal ci montagne yi tay yi.
Allahu akbar.
Ak seen dëkk yu rafet yi ñu tabaxoon. Xam nga seen kër yi. Iram. Iram mooy dëkk bi nga xam ne ñoom ci lañ dëkkoon, noonu la dëkk bi tuddoon, Iram.
Irama zaatil imaad.
Irama zaatil imaad. Parce que dafa amoon ay piliers. Maanaam dañ doon yett montagne yi, def ci ay genre poto yu mag yu ngand, def ko ay poto. Montagne la ñuy taaye mu nekk ay kër.
Allahu akbar.
Yu rafet, def ko ay couleurs yu rafet. Ba léegi boo demee Google, boo tàppee Iram, maanaam ville bi.
Dañ la koy wan.
Dañ la koy wan, vestige yaa nga fa ba léegi, vestige yi ñu ngi fi. Yooyu c'est des preuves archéologiques yoo xam da ngay dem gis ko. Iram la.
Moo tax boo demee ci Alquran, yaa xam surtout Fajri. Yàlla Irama zaatil imaad.
Irama zaatil imaad. Ñu leen woowee nag nit yi hadid, mooy ña fa dëkk. Ndax njabootu Haad lañu. Mais dëkk bi ci boppam Iram la tuddoon.
D'accord.
Moo tax Yàlla wax ko noonu, tuddee ko Irama zaatil imaad.
Ndeysaan.
Dëkk baak borom pilier ya. Mooy borom kii poto yooyu. Poto yi rafet yi nii rek, comme yi nekk ci palais de justice.
Waaw.
Yooyu construction yooyu. Moo tax façon style boobu dafa yàgg. Dafa yàgg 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 yàgg. Boo gisee les constructeurs, les grands bâtisseurs jël ko, parce que depuis Souleymane lañ ko imité. Souleymane yi fi gis génération yëpp dañ daan tabax. Boo demee palais Souleymane, buntu Jérusalem bu njëkk ba, vrai ancien Jérusalem ba, dafa amoon ñaari piliers yu gigantesque. Souleymane dafa daan toog ni ci diggante ñaari poto yi ngan yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu bi, comme palais de justice ni ngay tabaxee.
Waaw.
Mu am ay escalier.
Waaw.
Noonu la meloon. Noonu la palais Souleymane bi meloon. Am ñaari kii yu ngand. Piliers yu ngand. Mu tudde woon ko ñaari doomam, Boaz ak keneen ki, dama fàtte nu mu tudd, mais Boaz la kenn ki tuddoon. Ñaari doom yi, benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen, ñoom la ko tuddee woon ñaari piliers yooyu. Moom Souleymane. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Piliers yooyu nag la dëkk bi amoon. Moo tax bi Yàlla dikkee sempi leen, dóor leen ci tund yi, ñuy daan ñuy dal ci xeer yi tay yi ba sedd guy ba jeex tàkk. Noonu la Yàlla faati nitu Hóot ya. Hóot daal di fay quitté, daal di dem. Mu am benn waay boo xam ni surtout Hóot la, ñu koy wax Murtad. Ak beneen sëtam bu ñuy wax Sidaat. Sidaat bun Haad.
Sidaat bun Haad.
Ñu ko dégg. Sidaat moo ñëwoon kii tabax aljanna la, moo doon tabax benn aljanna.
Déet waay.
Waaw, defaroon na benn aljanna.
Ah.
Sidaat daf ni Hóot: man daal aljana yi nga may dégg nga koy wax, bokk na ci buur yi nga xam ni dañuy wax ni Sidaat bokk na ci buur yi nga xam ni dominé woon na àddina bi. Xam nga buur yi nga xam ne dañoo mas a noot àddina lépp nga dominé ko, barewuñu. Barewuñu.
Bariwul, waaw.
Boo ci dindee Souleymane, dominé woon na àddina bi yëpp. Buxtu Nasar.
Buxtu Nasara.
Sidaat. Ak kan moo ci desaat? Ak mooy ñi nga xam ni buur yi nga xam ni man dem nañ ba ak Zulxarnayni.
Zul Qarnayn.
Waaw, mooy ñi nga xam ne dem nañ ba dominer àddina bi yëpp, ñu noot leen. Sidaat la, Zulxarnayni, Buxtu Nasar.
Qarnayn, Nasara ak Souleymane.
Ak Souleymane. Mais ñi si des ñëpp da ngay benn contrée rek ngay contrôler.
Fa ngay yem.
Fa ngay yem, mais mënoo yilif àddina bi yëpp. Sidaat boobu nag moo doon aljana bi mu dégg Nuux di Hóot di ko wax, moom dina ko defar. Dafa lànkoon moom Sidaat. Mu xëy benn bis woo ay ingénieur. Nee nañ 2000 ingénieur la jël, 2000 ay nit, ay boroom xam-xam yu mën a liggéey. Ñu dem ci benn àll bu verte bu rafet rafet rafet, àll bu naat. Mu dikk ci biir na àll bi, gars yi di cultiver waat àll bi, di bayaat ndox di fa indi, di jëmbat ay garabu fruit, façon fruit bu ñu xam ci àddina bi, ñu fexe ba jëli ko indi ko jëmbat ko fa. Dolli ko ba àll bi gën a verte dëll ba rafet.
Ndeysaan.
Fruit yëpp meññi fa en abondance. Mu defar ay genre déeg, ñuy ut meew di ko chargé, di ut lem di def fële, mu ut wurus, di ut wurus, or. Nee nañ dem nañ ba mujj gi néew bu ñu suuloon dañ koy sulli, génnee wurus wañ sexal ci gémmiñ gi. Boobu dañu amoon aadawu da ngay booy suul néew Da koy saal benn pièce wurus, mu ŋànk ko, ñu suulaale ko.
Da koy suulaale.
Dem na ba xaat sullilu fépp fu néew nekk. Dem nañ ba nit ñi ñàkk a ñàkk ba kenn yoratul dara dara dara. Da ngay yor gëléem gu jigéen ak doomam di ko jaayee lu ñàkk fayda, doo gis ko mën a jënd. Ndax kenn yoratul dara.
Ndeysaan.
Ñëpp pauvre, alal yëpp nangu na ko, wurus luy wurus ci kaw suuf si nangu na ko. Wurus boobu ñu fexe ba def ko ay pépite, ay pépite d'or, moom mu nekk ay grain bu sew. Mu ñëw foofu ci biir tabax yi, ñu fay sotti wurusu or, di ko fa sotti or ba mu mel ni suuf si or la.
Biñ ko defaree ba mu pare, mu defar ay dexu meew, ay dexu lem, ay dexu ndox yu neex, fruits en abondance, suuf si wurus la. Ci la Sidaat nag ñu ne ko liggéey bi pare na. Sidaat war a dem pour dem visiter ci aljana boobu. Bi mu ñëwee ba jub fi nga xam ne fa la tool ba nekkoon, fa la jardin yi nekkoon, ci la Yàlla yebal benn niir mu ñëw mëdd leen ba ñoom ñëpp ñu dee fa, mook ñi mu àndaloon moom Sidaat ñëpp. Yàlla jël aljana boobu mu defaroon, nëbb ko, conservé ko.
Ci Yàlla.
Conservé ko. Aljana bi dara yàqu, lépp intact, mais kenn mënut faa dem, kenn xamul fu mu nekk.
Yàlla daf ko nëbbu jaam ñi.
Daf ko nëbbu jaam yi. Mu nëbbu ko, nëbbu ko, nëbbu ko ba ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ci nguuru doomu Abu Sufyaan bi, nu mu tuddati?
Yazid.
Yazid. Mu am benn waay bu ñuy wax Malik ibn Dinar. Benn gëléemam réer ko, mu di ko topp ba Yàlla ubbil ko bunt boobu, mu ne cabax ci biir àll, ci biir aljana Sidaat ba. Daat ni waaw, man li may gis lu mu doon?
Li lu
Gis xeetu fruits yu mu xam ak yu mu xamul. Yépp ñor xom. Mi ngi gis dex yoo xam ne meew la, mu ñëw sëgg ñam muy meew mu neex, mu naan ci ba koll bi fengat, dem ca lem ja naan, dem ca sàngara sa naan, ñëw dugg ci benn tabax, gis ni suuf si wurus la. Mu ni see waaye man lii moom kenn musu ko. Mu tibb ca wurus wa lu bare, daal di koy ëmb, takk ba mu dëgër.
Am na fu la de.
Waaw, daal di génn dem. Bi mu demee ci dëkk ba, wax leen ni leen lii, ñu ne ko yow lii nga yor foo ko jëlee? Mu ne man daal dama sama gëlee ma réer, ma ko doon wër ba gis ko ba dugg fa. Ñu boole kook ay armée, ni ko dem leen ngeen ànd ak moom, ñu xool lii fu mu nekk, parce que trésor la. Xëy na ay nit ko yor. Mu boole kook ay militaire pour ñu dem topp ko. Ñooñu jóg ànd ak moom, ñuy dox ba egg dëkk bi. Mi ngi nekkoon ci benn Odramut, benn dëkk bi ñuy wax Odramut, mi ngi nekkoon ci boori Yémen. Waaye am na ñoo nañ ci benn position boo xam ne dañoo ñëw ci boori géej. Bi ñëwee, ñu fekk fa benn grotte. Grotte bi, benn yaxu jën la ñu tëjee bunt bi, benn ŋaamu jën, ŋaamu jën bu mag moom la ñu tëjee bunt bi. Bi ñu ñëwee, torche yi ñu yoroon ñu ngi fa egg si guddi, torche yi fay, mu mel ne dafa am benn vent bu ko fay. Waaye ñu gis kii bi. Bi ñëwee tijji buntu grotte boobu, dañoo gis benn néew bu tëdd ci biir bu gudd. Benn néew, ñi ngi ko sàng benn mbalaan boo xam ne or la. Grotte bi, néew baa ngi tëdd ci benn pied bu ñu ko tabaxal nii ci biir. Biñ ko gisee ñoom ñëpp, ñu ne waaw, lii la. Ñu dugg ci biir. Bi ñëwee jàpp ci mbalaan bi, yëkkati ko rek, lépp nekk poussière. Ñu fekk fa ay yax, nit ku gudd a gudd, ku rëy, moom lañ fa fekk mu tëdd. Ñu xool, gis benn tablette. Tablette bi or la, ñu ngi ci gravé ay bind. Ñu daal di yëkkati tablette bi, xool, gis ñu bind ci: man day Yàlla joxoon na ma doole, joxoon ma alal, joxoon ma nguur, jox ma ay soldaar. Waaye bi dëggug Yàlla gi dikkee, sama lànkal ko, ndax doole ji ma am ak alal ji ma am ak nguur gi nga am tax nanguwuma yonent bi Yàlla yónni woon ci man, nguuram yonentam. Ca la ma Yàlla alage. Tey nag maa ngi nii, sama alal jooju ak sama nguur googu ak sama doole jooju amul ma benn njariñ. Maa ngi nekk nii ay yax. Kon nag yéen, maa ngi leen di dénk, bu leen Yàlla yónnete ci am yoon yonent, bu leen ko weddi mukk, na ngeen ko nangul.
Ndeysaan.
Ci lañu soog a gisee ni ndeysaan kooku moo nekkoon Si dono moo nekkoon Sidaat.
Sidaat.
Moo nekkoon Sidaat. Sidaat ci boppam la woon.
Waaw.
Ab géant la woon. Bi ñu dee foofu lañ ko dugal, suul ko fa, maanaam dugal ko ci biir grotte boobu, denc ko fa.
Ndeysaan.
Noonu la Sidaat def ak Hóot, noonu la Hóot def ak nit yi Hóot ya.